Jërë ngeen jëfee ci seetaan bi ak topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ki lañ koy jottali di seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu wax ci ki nga xamante ni moom mooy Assane Diouf. Moom Assane Diouf moomu kat ñu nemmeeku ne fi ñuy wax ak yéen ni yoon de ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci sunuy naataango yi di waa Seneweb, la ñu xamle du leen rek lu dul li tax yoon teg ko loxo du leen rek lu dul ay kàddu yum doon yëkkati rek di ko jëmale ci ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi di président Macky Sall. Ci noonu nag bu ñu sukkandikoo rek ci li nga xamante ni mooy ay dogal yu jógee ci procureur de la République, ci lañ ko daal di rek teg loxo ki nga xamante ni mooy commissaire Adramé Sarr, nekk chef DIC. Moom mooma kat ànd ak ay nitam rek ñu daal di rek jàpp ki nga xamante ni ab activiste la, ñu gën ko xam ci Assane Diouf. Moom Assane Diouf moomu nag fii ñuy wax ak yéen mi ngi en garde à vue. Kii di maître Khoureychi Ba yëkkati kàddoom rek jëmale ko ci kooki di Assane Diouf, nee na fi ñu toll nii kat yoon daal dina koy jël rek teg ko loxo, waxati war a wax rawatina ñooñu nga xamante ni ñooy waa dikk ak ay nitam. Daanaka ba ñu jotee ab ordre bu jógee ca commissaire ba, ci lañ ko jàpp rek daal di koy ràpp daal di tëj. Fu mu ne ni nag li ñuy xaar du leen rek lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy enquêteurs yi fas yéene jàkkaarloog ak ki nga xamante ni mooy Assane Diouf. Waaye lu ca mënti xew rek, ñun waa rédaction HD 221 TV dinañ leen ko toppal ba mu leer nañ. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.